Yow waxtaanu suba si. Alors, bu ko defee rek, ni ñu koy waxee, avec moi préparé pour les informations Bapoulo lañ koy ubbee. Bokk na ci li nga xam ne tey ji mën nañ ko tuddee ak campagne donc de désabonnement. Bu ñu nee campagne désabonnement nag, campagne abonnement amoon na, waaye fi mu nekk nii daal, kenn ko ci nekk yaa ngay xool la la ca neexul ca page ba ne mel, nga daal di ciy retiré wu. Ndey, la ñu mën a jàpp ci campagne de désabonnement boobu tukkee ci li nga xam ne moo nekk compte président de la République ak kii di compte Ousmane Sonko. Ñii di retiré wu fii, ñii di dugg fii. Waaye daal daa mel ni abonnement yi dañ cee daal di am ay gan yu wees.
C'est important amul, comme ni nga ko waxee noonu la daal di amee campagne de désabonnement. Ñi ko amal nag du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni tey jii umul mooy soldaaru digital yi. Maanaam ñi nga xamante ni tey ñoom ci puissance di clic googu ma la waxoon ci lañ bokk.
Bien sûr.
Parce que ne woon naa la suñu borom may na Ousmane Sonko puissance di clic gannaaw ba mu ko mayee force publique. Parce que tamit réew mi ñu toll dañ ko digitaliser. Toll na foo xamante ni léegi umul, les informations passent vite. Lu ko waral mooy partage dañ koy partager.
Numérique bi, oui.
Voilà, moom bokk na ci li nga xamante ne tey jii nii umul tey bokk na ci li doxal réew mi mën nañu wax. Mais bokk na ci aussi li tax benn information bu tukkee fii dem ci àdduna wërgal këpp te du mat benn 10 minutes, ñu ci war a jot ñëpp jot ci. Donc kon tey bu ñu ñëwee ci compte son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni amoon na ay abonné lu toll ci 6400, du noonu?
Oui.
Wala 6400 la Fallou?
6400, oui.
6400 abonné.
Fallou, bu ko defee ngeen rappelé ñu chiffres yi rek, oui.
Nañu Fallou rappelé chiffres yi. Donc umul, ñu gis ni daal son excellence Bassirou 6400, voilà.
Bien sûr, oui.
Donc ñu gis ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca bu njëkk ba sax abonné wul woon ci ki nga xam ne mooy compte Ousmane Sonko. Nee nañ abonné wul woon ci compte Ousmane Sonko. Gannaaw nag ba mbir ma jugee, kenn ku ci nekk umul daal di waxandoo ñu ni son excellence abonné wul.
604.
604.
Oui.
Voilà, 604.
D'accord.
Donc kon 604 la. 604 personnes yoo xamante ni dañoo daal di abonné woon ci compte son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais li ñu xamle rek wala liñ ci gën a nemmeeku mooy son excellence moom bu njëkk ba abonné wul woon ci compte Ousmane Sonko. Léegi nag ba ko ñenn nit ñi commencé signaler, ci la dem mu abonné ci compte ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Léegi nag ba mu abonné ci compte Ousmane Sonko, dañu jékki saay waat ñu gis ko mu désabonné waat ci compte ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Man nag li ma ciy wax lenn la, parce que du président moo yor page am. Am na koo xamante ni mooy administrer page bi.
Bien sûr.
Moom moo yore page bi. Léegi man nag côté boobu li ma ciy bëgg rek mooy ndax moom moomee yor page son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax son excellence moo ni ko abonneel, désabonneel, wala moom loolu initiative bu boppam la? Parce que man jàpp ma ni nit buñ la joxee ni la am teel ma, teel ma gañ la teel loo xamante ni ci man la tukkee, jëlal nga dugal ko ci sama page. Yaakaar naa ne bu coow amee, bu paccaxoo amee, yow sa yoon nekku ci ba nga war a dem di abonné wala ngay dem di désabonné.
Désabonné, d'accord.
Léegi nag ban conséquence lañ ci daal di jëlee? Liñ ci daal di jëlee rek mooy gis nañu ne aussi patriotes yi dañoo dem ci page son excellence, désabonné ci page son excellence li nga xamante ne ñoo ca jotoon a abonné. Ba fi ñu tollu témbe sax mbir ma day gën a wàcc di dem. Heure boo demee gis ni nit ñaa ngay gën a génn ci page am di dem. Léegi nag umul, loolu leçon la boo xamante ne son excellence daf ci war a jàng. Lan la ci war a jàng mooy tey jii nii am na ci ñoo xam ne Ousmane Sonko moo leen yóbbu woon foofu. Commencé nañu di génn ca page am, di dem seen yoonu bopp, maanaam di doxal seen yoonu bopp. Lan moo tax? Amaana lañ dégg lañ digge woon ak président Bassirou lam digge woon ak askan bi, amaana loolu la deful. Amaana lañ ñu diggoon comme projet boobu nga xamante ne mooy seen feuille de route, amaana doxul ca feuille de route boobee. Amaana la nga xamante ni tey jii moom lañ tënkoon, muy principe yooyee nga xamante ni moom lañ tënkoon, son excellence doxeewu ko. Moo tax amaana ñoom ñu amaale ci occasion dem désabonné waale ci page am. Loolu rek da lay waral ne umul, ñu ca bëree bëree bëri tey jii bu ñu toppee son excellence, c'est parce que Ousmane Sonko moo tax. Loolu nag son excellence bu ci jàngatul ba tey, kon kenn dootu ci jàngate. Gis naa nag benn oustaz boo xamante ni toog na naan yéen Ousmane Sonko ay vues ngeen di wut ci moom. Ma ne ko oustaz, boo toogee ba ni Ousmane Sonko ay vues la ñuy wut ci moom, demaatal ci beneen plateau wala ci plateau ba nga toogee di ko wax. Nga de am na ci ñoo xamante ni Ousmane Sonko waxuma la ay vues, mais ay millions la ñuy am ci moom. Ndax saaga Ousmane Sonko gi ñuy saaga Ousmane Sonko ci la ñuy amee payoor yi millions. Nga demaat ci beneen plateau nga ni Ousmane Sonko am na ci ñoo xamante ni tey bu ñu toogee ba dégg ci DG, bu ñu toogee ba dégg ci honorable, suñu toogee ba dégg ci sax président de la République, Ousmane Sonko la. Kon Ousmane Sonko vues kese ci moom dafa tuuti. Vues kese boo toogee ni yéen da ngeen am Ousmane Sonko ci vues ngeen amee ci Ousmane Sonko. Vues dafa tuuti. Am na ñu ciy am ay millions. Am na ñu ciy am ay poste de responsabilité. Mais am na ci ñoo xamante ne dañuy saaga Ousmane Sonko ngir di ci am lu ñu dundalee seen njaboot.
Kon fii tuuti na, oustaz, yaa oustaz.
D'accord.
Umul nag lii son excellence moo ci war a tirer. Dama ne nag leen dafa am, parce que man bu dara xewee dama naan ndax sa yëfi bopp la wala dañ la koo digal?
Parce que ñaar
ka nga xamante ni moo administré page bi. Ndax moo toog ba mu yàgg mu jël initiative bu boppam dem
désabonné, oui.
Wala dañ ko koo sant? Loolu it laaj la boo xamante ni dama koy laaj. Léegi nag réponse bi kañ laa koy am? Su ma toogee ba mu yàgg ñu ne ah, kan nekkoon doon yor page yu son excellence day, son excellence jël na page bi jox ko keneen. Bu boobaa dama naan ah, son excellence yónniwu ko, mais nag moom kon moo toog ba mu neex ko mu bëgg a dugg ci xeex boo xamante ne yoonam new ci. Mais su ma toogee dégguma ni son excellence jël na page bi, ma nga ca kam nekkoon ba tey, ah, bu boobaa aussi sama xel mën na ñaaw, ma ne kon est-ce que sant ñu ko la mu def? Parce que nit bu fekkee da nga nekk ci kër, ñu dénk la lañ la dénk, nga jël ko di ko doxalee neneen noo xamante ni borom dénk Niñ la ko sante.
Wute nag niñ la ko sante.
Borom day nangu yëfam lam la dénkoon lay jël ci yow. Bu fekkee ni loolu marqué na ko. Mais bu fekkee ne da nga jël, dañ la dénk, nga jël lañ la dénk def ca loo xamante ne amaana dañ la koo sant aussi, bu boobaa kenn du nanga la nga yor. Waaye yaakaar naa ni lii ki son excellence lay méttee, te lii leçon la boo xamante ni da ko war a jàngat. Askan bi topp ñu kenn, Ousmane Sonko la ñuy topp. Koo xamante ni mooy joxoñ ñu xool loxoom, bu ne xool leen ma, kooku du ma ta wax. Te bu fekkee ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii lépp dafa bokk ci ay actes politiques yu muy teg. Chaque jour rek waras naa war a mën a jàng ni képp ku ko topp ci baree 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 bari tax kenn taxul ñu topp ko ku dul Ousmane Sonko. Moo taxoon man la tey Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye boobu daf ko arrangé, parce que arrangé gi mu koy arrangé mooy ci lay làkkatu ci suuf ngir nit ñi di ñëw di abonné. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye boobu noonu. Day tax du am ay attaques yoo xamante ni day jógee ci askan bi, maanaam puissance du clic bi wala force publique bi di ñëw ci moom. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye boobu lay teg pour am ci lim ci am, di teg ay acte politique te kenn du mën a xam. Mais problème bi mooy Ousmane Sonko da ko mettre dans les faits accomplis. Maanaam Ousmane Sonko da ko mettre au devant de la scène. Ousmane Sonko dafa wan ne xale, dafa wan xar kanamu son excellence ba sénégalais yépp gis xar kanamu son excellence te moom waxul. Léegi nag son excellence loolu da ko metti, parce que bu sañoon Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay bi nga gëmoon ma gëm ko. Ñi ñuy seetaan gëm ko, ci loolu la ñuy nekk di ci nekk, muy teg ay actam, di teg ay acte politique am, di teg ay acte politique. Ñun ñu naan Jomaay Sonko, Sonko Jomaay, muy teg ay acte politique am. Ba keroog dañuy xëy suba rek gis daal ne wasin na. Duñu mës a gis fu mu ëmbee, dañuy yëg saa la gis ni wasin na. Mais Ousmane nag ak li ko suñ borom may ak politique gi ko Yàlla mën loo, parce que du moom, Yàlla la, politique gi ko Yàlla mën loo. Découvrir nañu kanamu xar kanamu son excellence te Ousmane Sonko waxul. Loolu tamit bokk na lu ci bu fekkee ne loolu moo tax mu dem désabonné ci page am. Jàpp ni te mosu ci woon a sax abonné, ba mu ci abonné yàggut. Ba ko nit ñi gisee ni abonné wu ci la dem abonné. Bu toogee ba mu yàgg mu désabonné waat ci ki nga xamante ni mooy page Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo fi ëpp abonné. Loolu rek déjà, loolu mu bu fekkee ni sondage yi. Ousmane Sonko bu fekkee ni dañ koy xool ci wàllum abonné, Ousmane Sonko moo ci jël pay.
D'accord, ñu xool estimation.
Ñu xool C'est ça, ñu ni Macky Sall kon moo raw Diomaye, kon Macky Sall moo jël deux.
ak chiffres yi, oui.
Kon son excellence moom troisième position la tege. Bu fekkee ni ci wàllum abonné la ñuy naan kay ku ci ëpp abonné kooku mooy nekk suñu njiitum réew. Kon bu boobaa Ousmane Sonko day nekk njiitum réew mi. Su paree Macky Sall la ñuy wax ba pare doog wax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ah alors est-ce que foofu ndey duñ fa taxaw tuuti? Parce que tey jii bu fekkee ne situation dem na, donc coow daal di am, ñuy xool na nañ leen koy lijjantee ba tey ci li nga xam ne moo nekk estimation des chiffres, parce que ni nga ko waxee sànq, toll nañ ci réew moo xam ne moom le président de la République sax dana nañ digitaliser mbir mi. Ginnaaw ci digitalisation boobu tey nit ñi dem ba daal di adapté wu. Léegi nag bu fekkee ni par rapport ak compte yi nga xam ne ñoom lu ci ëpp seen ay liggéey daanaka foofu lañ koy fësalee, lu ci bëri tey ji ci Facebook bi donc lañ leen di toppee ak tweet yi nga xam ne dañ koy daal di def. Léegi nag bu ñu demee ba page ki nga xam ne moo nekk le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gars yi commencé di désabonner par rapport ak situation bi nga xam ne donc moo waral, man dama jàpp ne ba tey loolu lay waral désabonnement yi. Ndax loolu du gën a critique local, maanaam du gën a aggraver situation bi? Parce que képp ku ne actuellement réew mi maanaam lépp ci wàllum internet bi lañ ko daal di kal. Bu fekkee ne nag Macky Sall dafa ñëw ba jël deuxième position, loolu lan lañ ci war a mën a am comme ak bu jàngat?
Ah, Macky Sall da moo raw Diomaye ci bu fekkoon ci ay abonné la ñuy voté. Maanaam lii ñu disagul nii, lii mooy lii li ñuy voté, maanaam nit ñi nekk di abonné ci seeni compte, ñoom ñoo war a voté. Maanaam Ousmane Sonko moo leen raw ba pare ak 1 million 300 ba pare. Macky Sall ñëw ak 884 mille ba pare. Son excellence doog a ñëw, maanaam Ousmane Sonko mooy première. Deuxième tour bu amee, Diomaye ak Macky Sall ñoo koy xëccoo.
Mais Ousmane Sonko jël na raw gàdd gi ba pare. Pour wax la ni la umul.
Cas bi sérieux na.
Cas bi sérieux na de. Bu fekkee te gis nga ñëpp a intéressé wu ci li xew ci réew mi. Nan lañ ci intéressé woo? Dañuy dem topp leen ci seeni page, di xool fu ñu jëm, di xool fu ñu jëmul, di xool li ñu def, di xool lu ñu deful.
Ak activités yi ci am yëpp.
Ak activités yi nga xamante ni moom lañ ciy animé. Léegi ci biir activité yooyu, yow ci ngay intéressé woo ci nit ki ba dem nga abonné ci compte am. Ci activité yi muy dugal, yow ci nga dun activité yi intéressé wu ma, kon du ma abonné ci page am. Bu fekkoon ni daal vraiment umul dañoo nekk ci élection présidentielle jamono jii may waxee ak yow, Ousmane Sonko jël na raw gàdd gi. Mais bu ñu paree dañuy xool ci diggante Diomaye ak Macky. Te boo xoolee dëggantaan li nga xamante ni moom la ñu gisagul nii ci nit ñi abonné ci page yu Macky ak ci page yu Diomaye, Macky sax moo raw Diomaye.
Ndax comparaison bu waroon naa am diggante Bassirou ak Macky Sall.
Ñoom ñoo ko indi Parce que ñoom ñoo indi loolu. Parce que gis nga xale yi dañoo pare, te ku leen woo ci guerre ñu ñëw ci guerre. Parce que dañoo defoon ni umul son excellence. Man vraiment umul parfois dama comprendre. Parce que man jàpp ma ni kañ jox page bi ni ko yow teel ma nga dagg samay vidéo dugalal ma, am na sañ-sañu dem di abonné ci di désabonné ci Ousmane Sonko. Man xaw ma, man ah gëw ma loolu. Kon su amee aussi dina ma jaaxal trop. Kon nag lii son excellence moo ko bëgg. Tey amaana duñu bu lii bu amul woon duñ toog fii naan voilà kii moo jël P, kii moo jël deux, maanaam classement boobu noonu moom moo ko ci indi. Comme kay nag daa woo nit ñi ci classement. Comme kay dafa woo nit ñi ci kenn ku ci nekk waneel sa doole ci réseau yi. Ousmane Sonko raw na leen bu yàgg a yàgg a yàgg yàgg yàgg. Raw na leen bu yàgg. Suñ paree nag Macky Sall lay ñëw, nga doog a ñëw son excellence. Loolu it jàngat la boo xamante ni kenn xam raw fii ci réew mi sax nañ def élection Macky Sall ak Diomaye ñu xool.
Waaye place Macky Sall moom ci jongante gi fi mu nekk ni man mbir mi jaaxal na ma.
Moo ngi ci deuxième position ba léegi, moo raw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu rek jàngat la. Loolu rek jàngat la. Te ci Macky Sall bokk na fi ñaari élection. Élection présidentielle moo teg Amadou Ba, élection législative bokkoon na, moom moo nekkoon tête de liste. Nan la leen, lan la leen Pastef def? Waxuma la nan la leen Diomaye def, nan la leen Pastef def? Pastef dafa dem élection présidentielle voté massivement. Ndax kan? Ndax Ousmane Sonko. Il faut que ñu koy fàttali. Élection législative yi Ousmane Sonko moo demal boppam, yónniwul kenn. Dem boole leen ñoom ñëpp coalition, ancien président, ancien ministre, ancien député, ancien keneen ak keneen ak keneen, boole leen ñoom ñëpp defal leen affaire. Kon tey bu ñu demee ba ni Ousmane Sonko moom jël na pay ba pare, ñu ni deux bi Macky Sall ak Diomaye koy xëccoo, président Bassirou war naa xoolaat boppam te xam ni kon bu fekkee ni ci lii lañ teg nit ñi, ci lii lañ la gën a bëggee, ci lii nekk ci réseau yi, kon nañ jàpp ni amaana sax kon Macky Sall la ko ëpp doole. Waaye moom la tax mu ëpp Macky Sall doole ci élection présidentielle ak élection législative, c'est parce que Ousmane Sonko da cee dugal loxoom.
Alors est-ce que kon mënuñoo jàppandi rek li ñuy wax, maanaam le fait que ñu naan Diomaye mooy Sonko, waaye Sonko mooy Diomaye, est-ce que tey ji mënuñoo jàpp ne aussi que ni Ousmane Sonko mooy force Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Loolu kay dalu jarul dem Dakar di leerlu. Ndax Diomaye mooy force Sonko, mooy Loolu jarta dem Dakar di leerlu umul.
Ousmane Sonko mooy force Diomaye.
Élection législative yi nga xamante ni son excellence ca Njaga Ñaaw nee woon na leen addu jëm ci courant bi, ñëwoon na leen addu jëm ci dundu gu cher gi, nee woon na leen na ngeen ma voteel, boo leen ma voteelee jafe-jafe yi am ci Njaga Ñaaw dinaa leen ko régleel. Dem ba sax naan leen man sama salaire dama koy jël jébbalaat leen ko yéen nga xamante ni yéen a nekk ci Njaga Ñaaw, te teewul ni daam boobu da koo jël varaj varee ko bam dëgg la di. Kon tey boo nee koo xamante ni mënut a gagné village am, ñu teg la élection présidentielle nga am 54,28 %. Ah donc kon force am du kenn ko du Ousmane Sonko. Force Diomaye Ousmane Sonko la, que ñu bëgg ko que ñu bañ ko, parce que loolu même bu ñu ko bañee dafa visible. Dafa visible. Classement yi rek cela veut tout dire. Classement yi ci abonné yee ci lii Macky Sall la ci raw Diomaye, te Diomaye moo fekk Macky Sall ka mu yónni dóor ko ci élection présidentielle. Kon kay Sonko ci dugal loxo.
Ak li ñuy waxal Macky Sall ci réew mi yëpp terewul ne moom ay abonné ma nga intact.
Man la ay abonné de moo ëpp yu Diomaye fi ñu tollu témbe 834 000, kee ma ngi ci 604 000. Dañuy waxante dëgg.
Kaa bu sérieux na ndey.
Ah fii ku fi xamul sa bopp nañ lay rappeler de.
Te mbir mi gën na wàcc, mbir mi actuellement donc jóge na ci 604 000, mu ngi ci li nga xam ne moo nekk 560, donc presque une centaine de personnes.
100 la jëm.
Ci page présidence.
100 la jëm de. Après moom day ñi koy topp kese ñoo fay desi. Maanaam am na ñoo xamante ne mbaa xam nga ne abonné nañ ci page Diomaye te xamuñu ne abonné nañ ca. Am na ñoo xamante ne xamuñu nan la ñuy demee pour désabonner te bëgg nañoo désabonner. Maanaam 660 yooyu fa des. Wala 560 yi fa des. 560 yi jëlal 60 yi dindi, ndax am na ci ñoo xam ne jéem nañu wala bëgg nañoo dem désabonner, xamuñu fu ñuy jaar. Léegi bàyyi fa 500 yi. Léegi boo fa bàyyee 500 yi, ginnaaw suba ginnaawaat suba nga dem yëraat 500 yooyu. Bu yàggee 100 ko fay dese de, mooy ñoom Mimi Touré ñooy dem abonné.
Ay ñoom Pape Malick Ndour bi Cheikh Bara waxoon ni moo koy représenté ci élection maire yi. Ay ñoom Barth ñooy dem abonné, ay ñoom Macky Sall, ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu ñoo fay desandi. Li ma la wax ni lu leer la. Moo leen woo ci ñoo leen ñu xeex guerre sous-marin. Ñi ni ko duñ la woo, duñ la wuyu ci guerre sous-marin, ñun ci guerre digital lañ lay wuyu. Ñoo la dàq abonné, ñoo la gën a xam la xew ci réew mi daanaka, parce que ñun dañuy topp actualité. Jeunesse bu éveillé la am, boo xamante ni dafa conscient, xam li xew ci réew mi it umul ba pare di ci sànni grain de sel am.
Mu ngi noonu. En tout cas Ndeye, fan rek la campagne de désabonnement bi di daal di rek daal di jëm? Ndax dina dem ba desati ay nit, wala amaana buy des ay nit, ñaata lay doon ci li nga xam ne moo nekk compte président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Waaye tamit sànq daal di ngay samp laaj bu am solo, ndax tey jii ki nga xam ne moo nekk l'administrateur de cette page, ndax li ni mel dafa jël son propre gré daal di koy def, waaye ndax dañ ko yónni tamit? Donc la loolu daal dinay nekk ñaari question yoo xam ne yu am solo lay daal di doon. Ginnaaw loolu, Ndeye Astou, ñu taxaw.